Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen balu aq, di leen bal aq, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi ñu nekk di yawmu Asura, mooy bésu fukkeelu fan ci weeru Muharram, di weeru Tamxarit, di ci ndokkeel jullit ñépp. Muy bés bu tedd, bés bu bari ay yiw te bari ay ngëneel. Ñu santaane ci ak koor ci ku ko man, ndax koor gi mooy li ñuy jëf ci bés bi yépp, koor gee ci gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu jógee Makka dem gàddaay Madina, fekk na yahudi doon woor yow mu Asura. Mu laaj leen li tax ngeen di woor bés bi. Ñu ne ko bés bi kat ci la Musa, mu yonent Yàlla Musa ak bani Israil, ci la ñu am ndam ci kaw Firawna ak nitam ya. Ñun nag ñu di ko woor ngir màggal bis bi. Sallallahu alayhi wa sallam ne leen: nahnu awla bi Musa minkum, nun noo leen gën a yey ci Musa. Mu daal di digle nag ne yow mu Asura nañu koy woor, maanaam sopp nañ ko woor. Bi mu demee sax ba dugg Madina, dafa gën a feddli ndigal loolu ba àgg ci sax di wax ne déwén bu ma fi fekkee danaa woor juróom-ñeenteelu fan ba, wooraale boole ko fukkeel ba. Waaw, loolu it mujjul sotti, ndax laata déwén di ñëwaat fekk na mu wuy ji boroomam sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax ñu sopp ci ku ko man mu woor juróom-ñeenteelu fan bi, wooraale it fukkeel bi, ndax ñetti étape la. Étape ba ci gën a kawe ci ku ko man mooy mu woor juróom-ñeenteelu fan bi, woor fukkeel bi, woor fukkeel ba ak benn. Waaw, juróom-ñeenteelu fan bi moo dëppook démb, fukkeelu fan bi mooy tey, fukkeelu fan bi ak benn mooy suba. Boobu moo ca gën a kawe. Ba ca diggu doomu mooy woor juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeelu fan bi, mooy démb ak néega ni démb ak néega ni tey. Ba ci yées nag mooy woor fukkeelu fan ba rek, mooy yow mu Asura, mooy néega ni tey jii. Kon ñetti étape yooyu moo ci nekk. Kon ku mënul yooyu ñaar yi njëkk yi, mu jéem a woor yow mu Asura bi. Woor ko nag bëri na yiw, bëri na ngëneel, bëri na yiñ ci wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne sax woor yow mu Asura dana far bàkkaar ya weesu. Kon am na solo. Wax nañu sax ne woor yow mu Asura moom la ñu njëkkoon farataal woon laata ñuy farataal weeru koor. Bi ñu farataale weeru koor nag, ci lañ ko mën suuxal, nga xam ne dafa dellu nekk mustahab rek, nga xam ne woor ko léegi lu ñu sopp la rek, waaye nekkatul lu war. Ku mu sopp nga woor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi ñu farataale weeru koor, mu ne kon yow mu Asura mu ngi noonu, weeru koor mooy farata. Léegi Asura bu mu ñëwatee, ku mu soob nga woor, ku mu soobutit nga bàyyi rek, waaye woor gi moo gën ñàkk gee woor ci ku ko man. Loolu mbokk yi dañ ko doon ibbee. Suñu tombug waxtaan tey mu ngi aju ci xiimatul waqt, maanaam valeur temps. Mbokk yi, ñu xam ne dugg nañu ci at mu bees, ba tey jii lañ ci am 10 fan ci at mu bees bi. Kon laaj na jullit bu ne mu defaraat toogaayam, beesalaat pas-pasam te làbbaliwaat fasam, ndax dund gi gàtt na te dee gi gaaw na. Temps nag lu am solo la. Ñuy wax ne al waqtu huwa al xayaatu, wa man dayaa waqtahu faqad dayaa xayaatuhu. Temps mooy dund. Ku sànq sa temps, sànq nga sa dund. Moo tax suñu Borom tabaraka wa taala giiñ na ci waxtu, giiñ na ci temps ci suratul ASR. Mu ngi ko tàmbalee wal asri. Al asru huwa zamanu awi dëhru. Xasru dana firi jamono, dana firi jamono. Am na ñu ko tënk nag ci ne mooy firi tàkkusaan, tàkkusaan lay firi, waaye gën naa yaatu loolu. La gën a lëng daal, gën a wér mooy asru mooy jamono. Jamono mu ëmb temps, tàkkusaan ak lépp ci la bokk. Ña jàpp ne tàkkusaan la it, mooy dañuy wax ne salaatul wusta ci la nekk, mooy julli gu màgg googu, mooy julli tàkkusaan. Waaye asru mooy jamono. Suñu Borom giiñ na ci jamono, ci jamono mooy temps. Giiñ gi it bi maanaa ci ñetti anam la. Ba ci jiitu, alxasamu bi zamani yadullu ala azami qiimati l waqti, fa huwa raxsu maali insaani. Mooy giiñ gi Yàlla giiñ ci jamono dafay tegtale màggaayu valeuru temps, nga xam ne mooy capitalu alali jullit bi, alali nit ki. Kooku moo ci jiitu. Ñaareel bi, shahadati zamani ala amali albashari, fa fihi taatu wal masiyatu wa ribxu wal xasaaratu. Mooy jamono Témoin seede bi jamono di seede jëfi nit ki, moo xam jëfi topp Yàlla wala muy moy Yàlla, moo xam jëf ju muy tonawu la bu muy bénéfice wala jëf ju muy perte. Jamono dafay seede jëf gi nit kiy jëf ci biiram, moo xam jëfi yiw la wala jëfi safaan. Waaw, ñetteel bi bokk na ci li ñu mën a jànge ci giiñ gi Yàlla giiñ ci jamono muy temps, mooy at-tanbihi ala xuturati idaatihi li anna Allaha aqsama bihi ala amrin azim. Mooy yeewu gi ñu war a yeewu ci suñu Borom daf ñuy yee, xamal ñu danger bi nekk ci sànq waxtu, ngir ndax giiñ gim ci giiñ, ndax Yàlla suñu Borom du giiñ ci lu màggut. Bu giiñee ci mbir rek, loolu tegtal na ak màggaayam. Ginnaaw giiñ gi nag, mu jóg indi jawaabul xasma, maanaam tontu ngiñ la waral ngiñ la. Mooy lan? Suñu Borom ginnaaw bi mu giiñee ci jamono ba noppi, ana lu muy giiñ? Mooy innal insaana la fi xusrin, innal insaana la fi xusrin, mooy doomu aadama perte na, mooy nit ñi perte nañ. Mu mel ni perte googu nag daf cee sette ñeent ne ñii bokk ñu ci: illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bi sabri. Suñ Borom bi mu ne nit ñi, maa ngi giiñ ci jamono ne nit ñi perte nañu, waaye ba mu des ñi ñeent ñi: ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, di dénkante dëgg, di dénkante muñ. Ñi de bokkuñ ci perte gi. Mbokk yi, kon jullit bu ne war naa xoolaat boppam ci yii, ndax gëmam gëm gim gëm Yàlla wér na, ndax mu ngi jëf-jëf yu baax yi. Jëf yu baax yi nag, borom ñu bari bu ñuy firi aay bi wa amilu saalihaati, dañ koy firee ci farate ak sunna yi, waaye lépp lu yiw rek tàbbi na ci biir. Ndax yow yaa ngi jëf yiw, yaa ngi sax ci jëf yiw, ndax yaa ngi dénkante ci dëgg, ndax yaa ngi dénkante ak muñ? Ñett ñeent ñooñu ñoo mucc ci perte gi. Baaxoo na nag léeg-léeg nga dégg nit ñi naan jamono ju bon ji. Jamono bonut de, nit ñi ñooy bon, waaye jamono fa mu ne woon fa la ne. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne laa tasubbu dëhra fa inna Allaha huwa dëhru. Bu leen ŋàññi jamono, ndax Yàlla mooy jamono. Yàlla mooy jamono, mooy Yàlla moo bind jamono. Jamono nu mu mel rek nit ñi la, waaye jamono du soppiku, nit ñi ñooy soppiku, nit ñi ñooy bon ak a baax, waaye jamono fa mu nekkoon fa la ne. Kon nee na bu leen ŋàññi jamono, ndax Yàlla mooy jamono. Yàlla mooy jamono, mooy Yàlla moo sàkk jamono. Kon nit ki war naa xoolaat pas-pasam, nit ki war naa xoolaat doxinam, te góorgóorlu fonk ay waxtoom. Dund gi gàtt na, te buñ ñëwee yomal xiyaam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ne nit ki du séq benn jeego mu fekk morom ma lu dul ñeent yi dañ la koo laaj. Lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati xatta yusala an arbain. Sallallahu alayhi wa sallam nee na nit du séq jeego mu fekk morom ma yawmal xiyaam lu dul dañ la laaj ci ñeent yi. Quatre questions yi dañ koy posé ëllëg. Bi ci jiitu, an umrihi fiima afnaa'u, ana ci loo jeexalee sa dund. Mbokk yi, dund gi, nit fi dundam tàmbalee ak fi dundam yemee gàtt na lool. Kon lu fi nit boo demee ba xàmmee fi nga commencé xàmmee, war ngaa xool bu baax li ngay jëf, ndax loo fi jëf ëllëg daañ la ko laaj. Kon ci loo jeexal sa dund dañ koy laaj, moo jiitu. Wa an ilmihi fii ma faala bihi. Borom xam-xam yaa ngi yaa borom xam-xam yi ñoo ko moom. Xam-xam bi la Yàlla jox, loo ci jëfal Yàlla? Est-ce que daa nga gindee ñi réer? Est-ce que xam-xam bi daa nga ko jëfee? Daañ ko laaj ëllëg. Ñetteel ba, wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Sa alal ji foo ko jëlee ak ci loo ko dépensé. Mbokk yi, ku la gën a bëri le alal gën laa metti audit. Boo yoroon ay milliards, milliards bu ne daañu gëstu foo ko jëlee, ci loo ko dépensé. Tey boo taxawoon ci sunu kër attekaay yi, ñi lay atte, nga jóor sa alal mu bari lool, ñi ne la dërëm bu ne dañuy lijjanti foo ko amee. Mbokk yi, sa taxawaay foofu dana yàgg. Misaal maa ngi noonu yow man xiyaam, ku la gën a bëri la gën laa taxaw, gën laa metti taxawaay, ndax dërëm bu ne daañu lijjanti noo ko amee, est-ce que anam bu lew la wala am anam bu xaraam. Buñ lijjantee noo ko amee ba noppi, ñu soog a lijjanti si foo ko dépensé. Même bu fekkente ne réussir nga ci étape bu njëkk bi, mooy vérifier nañ sa alal, ñu gis ne alal ji na nga ko amee baax na, lew na, du taxul nga mucc de, ndax danañ lijjanti ginnaaw bi nga amee amin bu lew, est-ce que fa nga ko dépensé it fa nga ko war a dépensé la, est-ce que dépensé nga alal ji fa nga ko war a dépensé.
Kon min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu mat na bàyyi xel. Ñeenteel bi mooy bokk na ci yi ñuy laaj ëllëg mooy wa an shababihi fiima ablaahu. Ana ci loo passé sa jeunesse, sag ndaw ci loo ko jeexalee. Mbokk yi, jaamu Yàlla ak ndaw la Yàlla gën a bëgg. Loolu nag jaadu na jeunesse bi xam loolu, ndax bëri na ku nekk toll ci diggu dooleem, nekk jeune, waaye mu ngi programmé ne damay bàyyi ba nekk mag. Foog na ne dem jàkka mag ñi la war, jàng Alxuraan mag ñi la war, yiw yi ñuy jëf jëf yépp ñu taamu ko ci ab jullit, sopp ko ci ab jullit, wala muy lu war, foog na ne moom loolu waru ko. Bëri na ndaw yuy xalaate noonu, même bi ñu ko waxul seen làmmiñ it, gis-gis yooyu la ñu am ci seen xol. Te xamoo waxtu wii nga toll ci ndaw, xamuloo ndax mag dana ñëw, xamuloo ndax Yàlla programme ne sax ndaw gi ci ngay faatoo. Kon nag góorgóorlu. Kon nit ki danañ ko laaj ëllëg ci loo passé sa jeunesse. Bu dee sa jeunesse bépp ci caaxaan nga ko nekkee, bu ëllëgee di nga échec. Loolu mat na bàyyi xel. Kon ñeent yi dañu koy laaj. Waaw, moo tax suñu borom ne fa wa rabbika la nasalannahum ajmaina amma kaanu yamaluun. Waat naa ci sa borom ne danañu leen laaj ñoom ñëpp ëllëg liñ doon jëf. Kon ëllëg faw audit am, faw audit am. Moo tax mbokk yi nañu góorgóorlu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne nag ñaari xéewal a ngi nii yoo xam ne xéewal gu am solo la ci nit, waaye dafa war na ñu bari ci nit ñi. Ni'mataani maghbunun fihima kasirun min annaasi, muy as-sihhatu wal faraaxu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari xéewal yi war na lu bari ci nit ñi, mooy wér ak jot. Bari na kook wér gi mu wér nekkul ci tawat, yaramam fe mettiwul, loolu ko sànq tax na muy dem fu mu warta dem, nekk ci loo xam ne dara neexu ci Yàlla. Bari na kooku jot gu bare ko sànq, am na jot rek, au lieu jot bi mu am mu delloo ko ci Yàlla, mu topp àddina rek. Moo tax mu ne ñu bari, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñaar yi war na ñu bari ci nit ñi, mooy wér ak jot. Ñu bari moo leen sànq. Moo tax sax dafa wax ne igtanim igtanim xamsan xabla xamsin. Sallallahu alayhi wasallam ne na nga profité ci juróom balaa juróom a ñëw. Lu am solo, xadis bu am solo la. Na nga profité ci juróom balaa juróom a ñëw. Bi ci jiitu, shababaka xabla haramika. Sallallahu alayhi wa sallam ne sag waxambaane, sag jeunesse, na nga ci profité balaa sag maga ak maga ñëw, ndax nii nga nekkee ndaw, faw boo fi yàggee ak mag dana dikk. Kon nag profitool bi nga nekkee ndaw ci lépp lu baax, lu baax lu war rek nga nekk ca, luy yéwénal mbiru jullit rek nga nekk ca. Bi ci topp, wa sixataka qabla saqamika, sag wér profitoo ci balaa ak wéré di ñëw. Bi nga wéree, profitool nekk ci ak njub, profitool wut Yàlla, profitool wut ngërëmal Yàlla balaa wéré di ñëw, ndax wér gu ne wéré di mën na caa topp. Wa ghinaaka qabla faqrika, sag woomal mooy sag riche, sa am alal, profitoo ci balaa ñàkk ñëw, ndax am gu ne ak ñàkk mën na ko dabaat. Wa faraaxaka xabla suxlika, sag jot profitoo ci balaa ak jot di ñëw, balaa soxla yi ñëw. Kon bi nga amee jot, soxla yi bareekut, profitool sa diggante ak sa borom ak luy jagal sa kërug alaxira balaa jotadi di ñëw. Mu jeexalee ko nag wa xayaataka qabla mawtika, sa dund profitoo ci balaa dee di ñëw, ndax dund gu ne dee ci topp. Te nit ki, junj naa ko léegi, fi mu gënee àddina ak fu muy génnee àddina diggante bu gàtt la, dara xaju fi lu dul lu neex Yàlla. Neenal waxtu sax xaju fi, waxuma la ak nag di nekk ci loo xam ne lu Yàlla tere la. Moo tax mbokk yi, waxtu lu am solo la. Kenn ci sufiyanke yi muy Sahlu ibnu Abdullahi Tustari yi dafa wax ne al waqtu a'azzul ashiyaai alayka fa asrifhu fi a'azzil ashiyaai ala Allahi rabbil alamin. Sahlu ibnu Abdullahi Tustari yi nee na waxtu mooy li gën a foor ci say mbir yow nit ki. Ne kon na nga wëlbati sa waxtu jëme ko ci la gën a foor te mooy Yàlla. Wax ji Sëñ Tuubaa moom la way ci Masaalik, wax ne faalam bi anna waqta saqsin min aaz asiyaihi fa asqilan bil aaz. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi lay xamal ne temps muy waxtu mooy li gën a gànjaru, li gën a foor ci mbiru nit ki. Kon nag na nga fexe ba sa waxtu nga soxlaal ko ci la gën a foor te mooy Yàlla. Amul lu gën a foor Yàlla. Nit ki ay waxtoom mooy li gën a foor ci nit ci moom. Kon nag na fexe ba waxtu loolu gën a foor ci moom mu sacrifier ko ci la gën a foor te mooy Yàlla.